صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Di ko ñaanal sunu Borom bàyyi ko fi te may ko wér, ba yéene yi am yi mu am ci liggéeyal ko sëriñ bi ci toolu lislaam yépp mën ko àggale te nu ànd ko ak moom. Ci turam cant ak ngërëm jëme ko ci yéen ci liggéey bu rafet bu am solo bi nga xam ne def ngeen ko démb ak tey. Ñi nga xam ne ci ay borom xam-xam, ni ma ko waxee léegi, di ay sommité, ñëw ak seen pas-pas ak seen yéene, indi seen expérience, indi ko ci jàngukaay bu mag bi nga xam ne bañ tàmbalee gul rek lañ waxoon ne université d'excellence lay doon. Mooy lépp lu gën a baax ci njàng mi tàmbalee ci suuf nag, ndax dafa wuteeg université yeneen yi, moom ci ki daan baasi la tàmbalee ba ca njombaxtan. Waaye ku ci nekk rek li gën a baax ci njàng moom lañ fi jàngale. Tàmbalee ko ci daara alxuraan ji, ni ma ko waxee woon, waajtaay bi yaatu na lool te mate. Defe naa ne bu ñu ko leeraloon fii danañ xam ne loolu itam dara desul ci waajtaay. Waaye njàngum majaalis mi muy xam-xamu diine, xam-xamu lislaam bi nga xam ne mooy tax nu mën a xam nu ñuy topp Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye alxuraan ji nga xam ne moom la sunu Borom indil muy ab bataaxel, naka lañ ko mën a décortiquer ba mën koo jariñoo, te xam ne lépp ngi ci biir, bépp xam-xam ngi ci biir, defaru àdduna ak defaru àllaaxira mu ngi ci biir. Xam-xam bi tax nu am loolu muy xam-xamu majaalis, moom itam mi ngi fi ci daara ji. Ñu waaj ko waajtaay woo xam ne buñ ko leeraloon tey ñëpp dañ alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ñëw nag ci njàng mu kawe mi, muy mi nga xam ne moo fi dajale. Waaye ni ngeen ko defee nag am solo, ndax ñiy jàngale wàllu wér-gu-yaram ñoo woote jataay bi taxawal ko, waaye ànd ko nag ak ñi nga xam ne ñooy jàngale science islamique ak langue arabe. Mu doon loo xam ne mënuñoo taqalikoo moom, mënuñoo taqalikoo métier, waaye mënuñoo taqalikoo xam-xamu lislaam, ndax diine ji ak alquranul karim yi mu wax sànq. Mu doon boo xam ne day soog a tàmbali ren, ànd nag yéen ñi nga xam ne macha Allah ay professeur, éminent professeur di gën a kawe ñoo fi ñëw. Kon ñoom day mel ne rek dañuy daal di jàpp ci loxo université UFR, étude islamique ak langue arabe bi, ne leen fii la yëf yi toll, ñëw leen ñu ànd dem. Ndax kuy soog a tàmbali da ngaa laaj tàmbali ci suuf di yéeg ndànk ndànk, waaye boo amee tawfeex yi koo xam ne moom ma nga ca sommet ba ñëw jàpp ci sa loxo ne la bisimilah ñu dem, loolu kon dana la gàttalal yoon bi bu baax a baax a baax. Jàpp naa ne lu ama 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 am solo la, te luy am njariñ ci université bi la, luy gën a gaawal jéego yi nga xam ne moom lañ doon dox la. Kon ñu ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm, di doolee dal xel. Defe naa ne démb bi ñu toogee ak sëriñ bi, li mu waxal boppam ñu dégg ko doy na sëkk. Kon tey moom kàddu yi tàggatoo rek lay doon, ak sant ak gërëm ak ñaan, ak yi nga xam ne bëgg nañ ko fee def yépp, sunu Borom may nu kàttanu ñu mën koo def. Rawatina nag ñii di jàngale wàllu wér-gu-yaram, jàppalante ak université yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Université Gaston Berger bi nga xam ne moom dañ koy beral loxo, moom day wax ne moom moo jiitu ci yëf yi, ñi fi nekk ñëpp daanaka fa lañ jógee. Loolu dañ ci sant professeur Mor bi nga xam ne moo fa njëkk a jógee ñëw, waaye fexe ba ñoddi nag mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal nekk foofu. Ñoom ñu di leen sant, di leen gërëm ci coono yi ak jéego yi ak itam jataay bu yàgg bi, ndax démb ba tey xam nañ ne noppaluwu leen. Buñ sañoon nag yoon bu njëkk bi ngeen ñëwee Touba, ñenn ñi di fi soog a ñëw, bu demee ne professeur Philippe ak professeur Sène, buñ sañoon dañ fiy ñëw ak yaatu, ñu berndeel leen, ganal leen, waaye ñëw rek daal di sóobu ci liggéey bi, waaye rek jar na ko, Yàlla Yàlla fay leen. Di sant itam waa université Cheikh Anta Diop, ndax ku ne xam na moom itam ni mu toll ci wàllu njàng, rawatina njàngu médecine. Kon bu ñëwee jàppalante ak université bi, loolu itam day am solo lool. Waaye université Bambey wax nañ leen fi, waaye université Thiès, Ziguinchor sax jokkoon na ñoom, ñun wax na ñoom itam dañoo bëgg a jàppalante ak ñun. Kon nag université bi dafa war a doon boo xam ne day boole mboolem université yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Te ni ma leen ko waxee démb, damaa bëgg mu, dañoo bëgg mu tiim université yooyu yëpp, ndax li ko waral fu ci ne ay jàmbaara fa nekk, ay borom yi xam-xam di liggéey ci wàllu boobu. Ñoom ñëpp nag buñ dajaloo def benn liggéey, kon mooy gën a kawe liggéey yi ñu doon def fenn fu ne. Te loolu mën naa nekk, mën naa te bu ko doonee itam njariñu Sénégal rek lay doon, ndax université askan bi la, université réew mi la, université africain yi la. Waaye ku wax université tam wax universel, mooy àddina bi yëpp ko bokk.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom delloo leen ci jàmm ak salaam, ngeen dem ci jàmm, fekk fa jàmm, te jéego yi nga xam ne ñëw ngeen ko fi yépp, sunu borom fay leen ci moom nam toll, ndax jàmm bi buy lebal borom bi subhaanahu wa taala nam toll lay jëfe, waaye borom bi itam buy fay nam toll lay faye. Kon Yàlla na leen Yàlla fay kem kàttanam, fay leen gën ji fay. Képp koo xam ne ñëwoon nga fi itam, lépp loo fi indaale ci aajo wala soxla wala looy bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal na mu gën a gën ci yow ci barkeb sëriñ bi borom dëkk bii nga xam ne kat moom léppam dafa ko joxoon borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax tëbb, waaye nag coono bi ak jëf ji, Yàlla na ko Yàlla fay ngeen jëfe ci kem kàttanam ci barkeb sëriñ bi. Kon sëriñ ba sant na leen, gërëm na leen, démb nag ñaanal na leen. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke loolu da ngeen am chance rek. Sëñ Tuubaa jiitu na leen. Kon yéen loolu seen chance la boo xam ne li ngeen bëgg lépp dana yomb.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV, def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.